DSL Inco jàppoo sellal liggéey ñoo leen di may seen émission Les produits métiers.
Il n'y a pas de secret. Il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi seetaan L24 TV, foo leen nekk ci réew mi wala bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci ànd gi ngeen di ànd ak ñoon. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag seen 11e numéro Les produits métiers. Les produits métiers nag, ni ñu koy àndee ak mbooleem ñi nga xam ne nii dañuy yëngu ci seen métier te xereñ ca, am ca xam-xam. Moo tax nag tey jii suñu 11e numéro ñu am mbégte dalal Serigne Khadim Diakhaté. Boo leen gisee place bi rek, mu ngi yëngu ci wàllum couture, wàllum ñaw. Ñu toll ci seen période muy waajal tabaski. Tey ji nag ñu am mbégte seet si ko, di ko jaajëfal aussi ci dalal gi nga xam ne nii dalal nañu ko ci bërëb bi di Xéewal Broderie. Xam naa dinañ ci gën a yaatal, waaye bala ñoo sori dañuy jox Serigne Khadim mu nuyoog internautes yi nga xam ne ni ñu ngi bàyyi xel L24 TV, rawatina émission bi di Les produits métiers, moo xam fu nu mën a nekk ci àdduna. Serigne Khadim, ñu ngi lay nuyu di lay ziar.
Waaw, ñoo ngi lay delloo nuyoo bi, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne si nii ñoo ngi teewlu émission bi. Jiital ci nuyoo bi sama ay kilifa, sama ñaari waajur, di ci teg ki nga xam ne moo def xam-xam bi ci sama bopp. Bu loolu weesoo, muy nuyu sama ay client ak sama ay andi jàmbu ak samay dëkkandoo fii ci marché bi yépp tamit.
Jërëjëf Serigne Khadim Diakhaté ci nuyoo yu am solo yooyu. Comme noonu nga ko waxee rek, di ko tàmbalee ci kilifa ak dëkk bi muy Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne nii ñoo fi nekk, ak taalibe yi, ak mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk ci marché Ocass. Ni nga ko waxee, ñoo ngi fii ci marché Ocass, fekk la ci sa bërëbu liggéeykaay muy Xéewal Broderie, di fi nga xam ne foofu ngay daane sa doole, muy wàllum tailleur. Waaye au passage dañuy ziar ak a nuyu, di jaajëfal sunu sponsor officiel yi nga xam ne ni saa su nekk ñu ngi ànd ak ñun ci émission bu am solo bi muy DSL Inco, di jaay ay matériels yu baax yoo xam ne nii tailleur yi dañ ciy gis seen bopp, ku nekk da ciy gis seen bopp. Ñoom ñooy ànd ak ñun ci émission bi, kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sëñ Khadim, xam naa ne kon dañuy daal di dugg ci waxtaan wi, jëkkante ak waxtu wi. Yaa ngi yëngu ci wàllum tailleur. Tey bu ñu bëgg a xam sëñ Khadim mooy kan, lan moo ko motiver ba mu dugg ci wàllum tailleur, lan mooy carrière am ci gàttal, lan ngay leeral internet yi ak clients yi nga xam ne nii yàgg nañoo jëflante ak sëñ Khadim te xam te bëgg a xam loolu ci moom?
Ñun mën nañoo wax ne métier tailleur dañ ko hérité quoi, dañ doon la ci ñun. Dañoo juddu fekk suñu ay kilifa di ko def. Bon, ñu nit mu nekk lu ñu neex daal, mu nekk lu ñu neex, ñu dugg ci. Donc biñ ci duggee ba tey tamit, ñu ngi ci di ci xuus, di ci jéem a xalaat, di ci jéem a innover, di ci def lu ñu mën ak lu ñu mënul daal. Bon, Yàlla tamit nag suturaal na ñi nga xam ne ñoo ngi ciy jëflante ak ñoom ñëpp tamit, ñu ngi ciy gis seen bopp et puis ñu ngi ciy kontaan. Voilà, loolu daal nekk na li nga xam ne moo ñu ci gën a neex. Passion la daal, loo xam ne suñu bëgg-bëgg la daal, waaw, vraiment.
Laaj bi ciy toftalu mooy sëñ Khadim, ndax dafa màgg, dafa juddu màgg xamee rek dugg ci tailleur, wala jaar na ci école nasaraan, wala jaar na ci daara, wala jaar na ci beneen métier door a dugg ci tailleur? Loolu itam lan nga ñu ciy leeral?
Non, bi ma nekkul ne dama ñëw rek dugg ci ñaw, parce que kenn ku ne boo juddoo am nga fooy jaar. Après nga nekk xale, xaw a màgg tuuti, ñu yóbbu la nga dem jàngi. Boo jàngee ba pare, ñu def ci yow nga jàng li nga war a jàng, gëstu sa diine, gëstu li nga war a xam. Boo paree nag, yow yaay fekk. D'après bi ma fekkee ñi nga xam ne si ni ñooy sama kilifa nekk ci tamit, dafa fekk loola tamit neex ma, moo tax ma tàbbi ci. Bi ma ci tàbbee tamit, nekkul ne dama ci tàbbi di nekkul lu ñu tàbbee ko génn quoi. Kenn ki nga xam ne ci moom laa mas a nekk, ci laa nekk ba ni ma xëyee samp sama yëfi bopp. Par exemple, bu nekkoon oto la ñu ci emprunté wu, dama naan la ci benn oto rek laa mas a lang daal, voilà.
Macha Allah. Xam naa beneen laaj bi ci tegute mooy apprentissage nekk na loo xam ne nii yàgg na yàggul, mu ngi aju ci ki nga xam ne ni mooy jàng. Suñ bëgg na xam diirub ñaata at nga jàng métier bi ba keroog ngay qualifié, looy leeral ko aussi?
Waaw, ñun suñu bos yàgg na. Par exemple, comme nit ñi niñ koy, ñi nga xam ne si ni ñoo ci mujjee ñëw, niñ koy defee léegi, ñun bokkut ak niñ ci doon defee, parce que ñun yàgg na ci trop. Par exemple, def nañ ci ay 8 ans, 9 ans. Xam nga loolu du lu ndaw, du benn fan, du ñaari fan, ay at la. Donc ñu dund ci lu ne nag, gis ci lu ne, mais nag loolu ñu ci doon dund di ko ci gis tamit.
Heure bi ñu toll, rëccu wuñu ci dara daal, rëccu wuñu ci dara. Moment bi nag, métier mi nekk na loo xam ne si nii ñi ko mujj a def ñëpp 2 ans lañ ko ci laajoon sax, danaa la def naa ci 2 ans wala def naa ci 3 ans, léegi damay samp sama yëf bopp. Noonu la demee, mais ñun def nañ ci 9 ans.
Jërëjëf sëñ Khadim, mu mel ni buñ la déggee wax nga lu am solo ci apprentissage, ndax bu ñu waxee apprentissage, ca oto ba, ca tailleur ba, ca menuisier ba, ca mécanicien ba, il faut nga def ci benn carrière ba mën a am expérience door a mën nag beru. Mais comme ni nga ko waxee léegi, gis nañ ne ci jamono ji léegi ci lépp la yaatoo. Li nga war a def 5 ans, léegi un an wala 2 ans nga koy def. Xëy na moo tax lu bëri bëri ci wàllum qualité liggéey xaw a des. Ñu bëgg a xam lan moo la motiver ba nga xëy ubbi sa place bopp, ndax da nga ànd nag sa patron, moo xam sa waajur la wala kan la doon, ba mu xëy jox la say lenge ne la mën ngaa beru, wala yow yaa dem a dem ba gis ne yow jot na nga dem ak say fi bopp nga beru? Diggante bi nga jàngee ba mokkal, lan moo la motiver dëgg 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 ba nga taxawal Xéwal Broderie?
Non, nekkul ne loo xam ne nag ñun dañ ci nekk ba nga xam ne gis nañ ne war nañ cee génne samp suñu yëfi bopp rek ñu génn ci taxawal suñu yëfi bopp. Non, dañ ci nekk d'après bi nga xam ne métier bi ñu doon sàkku dugg na suñu bopp, am nañ ci xam-xam. Léegi nag dañ ci war a jëfal ki nga xam ne moom moo ko dugal ci suñu bopp ba pare toog di fa xaar ay ndigalam. Kooku noonu ba tey nii may wax ak yow mooy suñu kilifa. Par exemple, su ma doon jënd benn machine wala may def dara wala may tukki wala lépp lu may def, balaa ma koy def dama ciy am ndigalam. Mën naa ne fii ma nekk sama yëf bopp la, may liggéeyal sama bopp, wante ci ay ndigalam laay doxee ba tey. Kon nekku ne dama xëy rek tijji sama atelier. Non, dama ci am ndigal, mu gunge ma ci, ànd ceeg man, di ma ci tete ba heure bii nii may wax ak yow mu ngi sama ginnaaw.
Macha Allah, yaakaar naa ne loolu leer na, te it lu tuburanke ci jamono ji ñu toll la, ndax ba ci dongo daara yi sax léeg-léeg ñu gis nga gis ñuy tooñ nit, ñu naan dafa wàccu, dafa wàcc, ñi naan dafa cëppu. Kon mbir mu ne dafa am solo nga jàng ko, tarbiyewu ci ba jot ngërëmal kala cay jàngal, ndax kooko jamono yooyu mooy sab sëriñ. Day gën a baax nag nga jàng mbir ba sa sëriñ daal di lay jox ndigalal demal beru ji. Bu boobaa yaakaar naa ne dina barkeel te dina ci am xol bu sedd. Macha Allah, bu ñu déggee kàddu yi noonu lay demee. Sëñ Xaadim, année bi nga xam ne ni ci nga jëkk a bero sa yëfi bopp, moo xam taxaw ak benn machine, ñaari machine, ñetti machine ak yooyu, année boobu lan la marqué ci yow? Est-ce que amoon nga assurance 100% ne yow war ngaa mën a demal sa bopp, waaw wala déet? Lan ngay fàttaliku ci année boobu noonu?
Année boobu nag, man maa ngi beru ci ñaari machine. Donc ñaari machine laa beroo woon. Xawoon na métti lool, wante tamit man gëmoon naa ne dina baax daal, parce que tamit jafe-jafe boo gis jàpp na la cay tomb, te loolu tamit mën nañ ko tuddee jafe-jafe, wante sax du jafe-jafe, ndax bépp ndoorteel noonu lay mel. Boobu fii bi may commencé, ñu commencé ko fii ñu nekk nii, boobu benn magasin la woon nii rek bu yam machine yeeg bureau beeg yëpp fi la nekkoon. Donc bu ñuy toog a beru sax, clients yi bu ñëwee, ñun duñu am fu ñu toog, dañuy taxaw. Xàmmeetu maa ngi fàttaliku ki ma njëkk a jox xaalis bi ma defaree tablier, mais xamatuma kan la. Donc benn soxna moo fi ñëw, gis ñaw yi, affaire yi rafet, ñu ñawal ko ko, mu fayal ñu ci 5000. Ma dem jox ko sama benn xaritu menuisier, mu defaral ma ci benn banc traversé. Banc bi ba tey mi ngi ma denc. Après nag ñuy continuer lu ñu am di ci def, après di ci jàppale waale ni ci mën a jàppale ba fi ñu Yàlla indi tey daal.
Macha Allah, yaakaar naa ne loolu leer na. Xam naa dañuy dugg ci benn laaj ci wàllu spécialité sëñ Xaadim Jaxate, ndax gis nañ ne bërëb bi yaa ngi ko tuddee Xéwal Broderie. Ndax kon sëñ Xaadim dafa yem ci broderie kese, wala ci biir ñaw bi am na yeneen spécialiste yoo xam ne nii mu ngi koy defaale ci biir modèle yi nga xam ne nii yaa ngi koy ñaw fii ci broderie Xéwal?
Xéwal Broderie, tur boobu dafa nekk tur boo xam ne daf ma neexoon trop, daf ma neexoon trop. Depuis bi may jàng métier laa ko amoon, denc ko, mu nekk lu ma neex trop. Ci biir loolu nag, ñaw bi moom, Yàlla def na ñun amuñu ci frontière daal, amuñu ci frontière, amut luñ ci dul ñaw. Macha Allah, Yàlla dimbalee nañu loolu. Mais broderie tamit nekk na loo xam ne moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax daal.
Ndax dafa gën a dox nga taamu ko, wala da nga koo gën a mën?
Non, du question ne dama ko taamu, waaye xam nga parfois nit ñi ñooy am lu ñuy taamu ci yow, di la ko sant, nga di leen ko defal nañ ko bëggee. Mais comme ni ma la ko waxee, ñaw bi amuñu ci frontière. Lépp lu ko nit bëgg rek mën nañ la ko defal ba nga jàpp ne, parce que parfois nit ñëw ne: "Ah, kon yow da nga def yére jigéen." Léeg-léeg góor ñëw ne: "Ah, kon yow di nga def." Jigéen ñëw ne: "Ah, yow di nga def yére góor."
Kon ba tey kenn ku ne jàpp na ne li nga koy jëfal rek loolu nga man. Loolu nag mooy métier bu mokk bi. Métier su mokkee, lépp loo ci bëgg a def da nga koy def, et puis day facilité ci yow daal, du am benn coono. Waaw, parce que léeg-léeg ñu def dara, nit yéemu ko: "Ah non, lii dafa rafet, et puis liggéey bi dafa set, macha Allah." Fu ne ci àdduna bi di ñu ko wax, mais ñun ñoom nañ koy waxee, nañ koy gisee sax duñ ko gisee noonu, parce que comme ñun miin nañ koo tiim, miin nañ koo def, te lu ñu jàngale maîtriser ko, du ñu jaaxale noonu daal.
Ñuy desandi foofu ba tey, comme noonu nga ko waxee. Kon bu ñu déggee sëñ Khadim, spécialiste la, généraliste la, bon, amul frontière ci wàllum ñaw bi, comme noonu mu ko waxee. Léegi gis nañu souvent bu ñu demee ci place tailleur yi, li ëpp ci modèles yi ci ay magazine lañ koy gis. Nga xam ne lu ëpp ci modèles yi peut-être ay modèles importé la. Est-ce que am nga modèle yoo xam ne ni yow yaa ko créer sa bopp, wala modèles yi yëpp ay modèle importé la, wala da ngay gis benn modèle mu neex la nga defal ko nit, wala nit mooy xool ab modèle am indil la ko nga ñawal la ko? Pour mu ñu reprendre question bi mooy ci wàllum modèle yooyu noonu, sëñ Khadim, kon amul frontière ci wàllum couture, dina def prêt-à-porter, broderie, près du corps, et cetera. Mais ci wàllum modèle yi nga xam ne nii moom la ñu gis ci lu ëpp ci tailleur yi, bu ñëwee ci seen place yi dañuy gis ay magazine yoo xam ne nii soo ko ubbee, lu ëpp ci modèle yi peut-être ay modèle importé lan yu ci bëri bëri mu ngi jóge ci réewu ñag yi niñ ko mën a waxee. Wala yow ci ngay sukkandiku di def say ñaw, wala da ngay toog créer benn modèle, wala client bi mooy indi modèle ne la bi laay bëgg nga ñawal ma? Wàllu modèle yi naka nga koy kii, yaay choisir, da ngay importer, wala da ngay déglu client bi ci wàllu modèle yi ngay ñaw?
Xam nga loolu tamit client bi daf cee am benn part daal. Mais boo xoolee journal yi nga xam ne ñun dañ koy ubbi di ci xool ay modèle, ñun suñu jëmm boo ko ubbee fekk ñu ca. Kon xam nga ñun xaaruñu foofa dara quoi. Mais nit su ñëwee ne lii laa bëgg, li mu bëgg loolu nga koy defal. Mais su fekkoon dañuy ñëw ne ñu defal ñu rek, ñun lu ñu def mën nañ ci bañ a delluwaat ginnaaw. Kon suñu xel la ñuy liggéeyee daal, nekku ne dañuy copier di non, suñu xel la ñuy liggéeyee. Léegi yenn saa yi tamit nit nag, nit mën na gis feneen ca àll ba lu ko neex nag, mu ñëw ne defal ma lii. Bu boobaa dañ koy defal loolu. Mais su fekkee ne daf ñu jox rek ne ñu defal ñu lu rafet, dañ koy defal lu rafet, te loolu suñ ci paree ñun pare nañ ci, suñ ko nit santaatul duñ ko defaat.
Jërëjëf. Di fàttali mbokk yi rek, yéen a ngi seetaan seen émission Les produits métiers, ñu ànd ci ak Serigne Khadim Diakhaté, nekk ñawkat fii ci Touba marché Ocass. Ñu fekk ko ci bërëbam di xeewal broderie. Sëñ Khadim, dañuy desandi foofu ndax léeg-léeg par exemple ci wàllu modèle yi, ab client dina ñëw indil la benn modèle boo xam ne nii ci présentation physique am wala jëmmam rek, boo ko ñawalee modèle boobu, xam nga ne modèle boobu du bokkul ak jëmmam. Loolu day am, je pense bien, nga xam ne nit ki dina bëgg benn modèle alors que modèle bi bokkul ak jëmmam. Est-ce que loolu boo ko ñëwee du yàq dara ci sa réputation wala choix modèle yi vis-à-vis ci client yi? Loolu itam est-ce que nekkul lu xaw a sew loo xam ne ni par exemple naka nga koy gérer, client bi ñëw bëgg modèle te modèle bi gis nañ ne dëppoot ak jëmmam, wala client bi nga ñëwal ko modèle boo xam ne nii aussi bu ko solee day xaw a kii, loolu naka ngeen di gérer loolu aussi?
Ñun am na ci client yoo xam ne suñu ñëwee, automatiquement suñu ñëwee lii lañ bëgg, ñun dañ leen defal liñ bëgg. Mais am na ñu yàgg ak ñun ñoo xam ne suñ ñëwee, suñ leen orienté, ñoom fi ñu leen di orienté dañ fay d'accord ànd fa ak ñun, ñu defal leen ko. Ñu ne: "Ah kon comme noonu la demee, bàyyi naa ko sa loxo, defal ma, yow xam nga lu rafet, defal ma." Ñu te suñ leen ko defalee dañ koy apprécier, kontaan ci torop. Am na ñoo xam ne nag suñ ñëwee dañuy insister ne lii lañ bëgg, defal ñu lii. Bu boobaa ñoom dañ leen koy defal loolu, dañ leen koy defal. Mais buñ ko solee day rafet, buñ ko solee day rafet, parce que tamit nit ki boo am na ñoo xam ne sax duñ leen gis. Ñun am na client yoo xam ne liggéey nañoo ak ñoom ay at, mosuñu leen a sax gis, téléphone rek la ñuy déggante ak ñoom, te duñ leen sax jëlal mesure. Peut ñu am na ñoo xam ne seen photo la ñuy envoyé, ñu defalal leen, ñu buñ demee dañ ci kontaan sol ko mu yem ci ñoom. Kon rawatina koo xam ne dafa ñëw taxaw nga jëlal ko mesure, soo ko nee modèle bi def ko néeg nii, mu ne la noonu nii laa ko bëggee, dañ ko koy defal noonu te day rafet, loolu day am.
Yaakaar naa ne foofu leer na, day firndeel rek professionnalisme bi nga xam ne ni am nga ko ci li nga xam ne moo di métier bi. Xam naa dañuy def saa suñ tolloo fi rek ñu bàyyi suñu sponsor yi ñu dugal publicité bi DSL Inco.
Il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler.
DSL Inco jàppoo sellal liggéey.
Ngir jàppale waa Touba ak li ko wër ci seenub liggéey, ginnaaw bi ñu leen ubbilee benn showroom bu mag, maanaam bërëb bu yànj, yeesalaat na ko ci outillage ak matériaux de construction. Lépp loo leen soxla am na fi. Bokk na ci yooyu coupeur ci batterie, visseuse, perceuse, meuleuse, marteau-piqueur, scie électrique, groupe électrogène bu mag wala bu ndaw, poste à souder, motopompe, machine coupante bois, fer, aluminium, vitre wala carreau, transpalette, ay brouettes, ay gants, ay casque wala ay tenues de travail, ay pièces auto, ay gonfleur, ventilateur avec batterie ak yeneen jumtukaay yoo xam ne nii lépp jàppandi na fii ci DSL Inco. Ku fi ñëw danga fi gis sa bopp. Moo xam ngay maçon, menuisier métallique, aluminium wala menuisier de bois, carreleur, peintre, mécanicien, tôlier, baykat, nappkat, sàmmkat, chauffeur. Ndaw ñi fi nekk seen itte leen rekk la, taxaw leen ci seeni bëgg-bëgg. Lépp loo leen fi soxla dana leen ko yombal ci ay njëg yu xéewale. Ci DSL Inco nekk ci Touba Daaru Manaan, ci yoon wi bàyyi ko ancien garage jëm si ci jumaay Touba. Mën ngeen a jokkoo ak ñoom nag ci 78 195 18 50 wala 70 508 32 95.
Il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler.
Di fàttali mbokk yi rek, ba tey rek ñoo ngi ànd ak yéen seen 11e numéro les pros du métier, ànd ci ak Serigne Khadim Diakhaté. Serigne Khadim, xam naa beneen laaj bi ciy toftalu mooy dañuy dugg nag ci dëgg-dëgg métier bi, ndax métier am tailleur nekk na métier moo xam ne nii gis nañ ne yaatu na, bëri na léegi. Bu jëkkoon tailleur amoon na, léegi dafa gën a yokku, waaye dafa mel ni métier la moo xam ne ni métier mu xaw a difficile la, métier mu xaw a bëri ay problème la, ndax gis nañ ne ñu bëri bëri soit dañ ciy dugg gisuñu ci seen bopp ñu génn def leneen, soit ñoo xam ne dañuy dem ba amatul lu ñu def ñu dugg ci. Naka nga jàngate tailleur jamono yi nga ciy dugg ak jamono yi, est-ce que am na benn différence?
Dafa gën a bëri, wante kenn ku ne ak li la ci dugal, comme mooy li ñu doon wax ci commencement bi rek, kenn ku ne li nga xam ne li la ci dugal. Ndax comme ñun dañ ko jàng mu nekk suñu métier, ñu ci dàkk suñu teraanga, lépp lu nit di am ñun jàpp nañu ci lii lañ ko war a am. Kon ñun nan lu naqari duñ du ak méttiwaay duñu tax ñu daw. Ki nga xam ne nag dafa jël xaalisam ñëw jënd ay machine am, investir, jàng ko, ut ay nit ñu koy liggéeyal, kooku su mettee moom am na droit daw, mais ñun amuñu droit wu daw. Te man ci sama gis-gis, man dama jàpp ne tey la gën a baax par rapport ak ñu njëkk ña, ndax ñu njëkk ña doon nañ ci am teraanga, mais jamono yi lu nit di am rek tailleur mën na ko am ci li muy def. Gëm-gëm nag la laaj ak patience, xaar. Xam nga dafa nekk loo xam ne comme ni ko mag ñi di waxee, munoo suul rek toog ne ko saxal wala ma sulli. Xam nga loolu dafay xaw a compliqué. Il faut nga nekk ci muy metti, nga toog xaar. Toog xaar boobu nag moo la mën a indi lu ne, parce que ñun dañ ci gis lu ne, gis nañ ko ci am teraanga bu ne, gis nañ tamit ku ci am lu ne. Te ñun tamit bu fekkee ne liñ ci bëgg lépp amuñu ko ci tamit, ñu ngi ciy sant Yàlla daal, ndax lépp lu nit di def ci liggéeyam ñun ñu ngi koy def ci lii, waaw.
Macha Allah, sëñ Khadim, laaj boobu tontu bi leer na. Beneen laaj bi ñu ciy dugal mooy diggante client ak ki koy ñawal, ndax liggéey boo gis ñaara ko séq, kiy defar ak kiy defarlu. Ñu gis na diggante boobu léeg-léeg mu am ay jafe-jafe yu ci am, rawatina ci tailleur ci période bi nga xam ne ni ñu ngi dëgmal tabaski. Nga gis tailleur boo xam ne nii par exemple day engagé ba engagé loo xam ne nii leer na ko ne moom mënu ko ñaw, bu boobaa mu indi jafe-jafe digganteem ak client am, léeg-léeg sax demante ci yoon dana ci am. Loolu mos na laa arrivé waaw wala déet? Bu fekkee mosulaa arrivé, ñi koy def lan nga leen di wax ak naka nga jàngate mbir moomu, tailleur bi nga xam ne ni dafa war a mën a jël engagé 10 ñaw, dem engagé 20 ñaw, tardeel ki nga xam ne nii dafa war a dem sol ak xotteem ci julli gi? Loolu phénomène boobu naka nga ko jàngate en tant que un professionnel du domaine?
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla liggéey bi maîtriser nañ ko te ñu ngi ciy bëgg a yàgg tamit, te comme si ci calendrier la ñuy liggéey, xam nañ ñaata personne ñoo fiy xëy, xam nañ ñaata machine moo fi nekk, donc xam nañ ñaata tissu, ñaata nit ñoo fi ñëw par jour.
Wala soo ko mënul takk tamit, li muy rawante du bëri daal en fait. Mais xam nañ ñaata lañ mën a liggéey ci journée bi. Donc ak bu ñu dee liggéey ak suñu calendrier, ñun duñ ci am loolu, duñ ci am problème boobu. Wax dëgg Yàlla, bu ñu ñëwee suba la, ñun dañuy wàcc ñibbi. Bu fekkoon sax lu mel ne màggal la, ñun dañuy wàcc 2 jours avant màggal bi. Noonu lañ koy defee daal. Bon, ñun noonu la ñuy def ñun.
Ce qui veut dire que kon ñi ngeen engagé di ngeen leen livrer balaa bis bi.
Waaw, incha Allah, bu ñu ko Yàlla.
Voilà, léegi ñu koy def nag, ban message nga leen di lancer, sa mbokki tailleur yi?
Waaw, loolu nag dafay xaw a jafe ci man tuuti, parce que tamit affaire bi daal compliqué wul daal pour man, compliqué wul.
Mais am nga ci Gis-gis tailleur bi nga xam ne tey dafa war a jël 10 ñaw, jël 20 ñaw, tardé nit ñi, loolu war nga cee mën a wax.
Organisé. Non, xam nga ba tey lan la tailleur yi comprendre wul. Affaire bi du ñaw yu bëri, te tamit di événement nekkoon na ci la nit mën a gañe xaalis boo xam ne si ni dana ci rawee ay moroomam. Donc soo xasee ba xam loolu, da ngay jël lu yam nga liggéey ko ak doucement, parce que ñun ak ñun ni ñuy ñawee, ñun mënuñu sax jël yenn ñaw yu bëri yi, ndax comme ñun haute couture la ñuy def, ñaw yi ñuy def dañ koy saytu, di ko xool mu am finition, mu nekk lu set. Ni ñuy liggéeyee bu dul événement, noonu la ñuy liggéeyee bu dee événement. Kon am na loo xam ne si ni ñun mënuñu ko sax ñawee daal. Moo tax duñ ci déborder yenn déborder yi daal.
Xam naa sëñ Xaadim nungu ci xuus ci domaine boobu, mais xam naa dama koy bamtuwaat rek, ndax gis nañ ne day indi ay jàppante léeg-léeg, ay jafe-jafe yu mag a mag diggante clients yi ak ñawkat yi. Kon mbokki tailleur yi itam nañuy yel di bàyyi xel ne nit ki nga xam ne ni dafa jënd tissu bu rafet, am yaakaar tabaski ba ca ngoon mu sol ko, vraiment bu ñëwee ci yow fekk nga débordé, amal nag fulla ak faydaay ne ko nag wax dëgg Yàlla feesal naa, demal ci keneen. Ki nga xam ne mooy ñawlu itam mu dem à temps, ndax am na heure boo xam ne ni boo ko yóbboo sa ñaw duñ ko ñawal. Comme ñaar ñoo xam ne nii dañu ànd te mënuñoo tàggoo, il faut ñuy déggante di rafetal. Xam naa loolu rek lañ ci jublu. Beneen question bi ñu ciy dugal mooy, sëñ Xaadim, au niveau de Touba gis nañ ne corps de métier yu bëri bëri am nañu ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu li ko waral mooy ñàkk organisé wu, ndax gis nañ bu dee yeneen dëkk yi wala yeneen réew yi, da nga gis ñu ne la association des tailleurs wala regroupement des tailleurs wala daayira des tailleurs nangam nangam. Est-ce que sëñ Xaadim bokk na ci benn mbootaay boo xam ne nii ñu ngi dajaloo di xool naka la ñuy def ba orienté, naka la ñuy def ba avancé wu, naka la ñuy def ba xeex àq ak yelleefu ñawkat yi ci Sénégal, rawatina fii ci Touba? Est-ce que am nga benn association boo bokk?
Ay association am na, mais man bokkuma ci benn. Xam naa yu sama ay xarit nekk nag yu bari di ma ci woo, ka muy fii Touba, ka muy Dakar ak feneen ak feneen, wante man bokkuma ci benn.
Lan moo tax bokk
Donc li tax bokkuma ci benn mooy jot bi moo bariwut. Temps bi ma am, li ma ci war a def sax xaju ci. Kon su ma ci dugalee leneen rek daf may sonal. Ba pare yi ma ciy gis yu bëree bëri, man mënuma lool, parce que man mënuma triser daal. Mënuma triser. Donc kon damay préférer bañ ci bokk ci dara. Su ma xëyee man sëgg ci sama machine ak ci li ma nekk. Ba pare tamit ay concurrent ànd yomb ci. Ay concurrent pour ñu def bloc ànd yombul, dana bëri ay naxante trop, te man naxante yooyu nag franchement du ma ci xaj daal.
Fi ñuy duggaat mooy ci wàllum tailleur bi. Des fois ñu gis xëy na ay ndaje, moo xam benn xawma salon laa ko bëgg a tuddee wala foire wala xeetu ndaje yoo xam ne ni daal styliste yi dañ fay dem wala tailleur yu mag yi dañ fay dem ngir exposer seen produit ak yooyu, moo xam ci réew mi wala bitim réew. Est-ce que sëñ Xaadim commencé naa dem ci yooyu noonu?
Waaw, yooyu moom day am, yooyu day am. Damay dajeek sama naataango tailleur yi ci lu mel ni ay défilé de mode ci télévision yi ak yeneen ak yeneen, ba ci bitim réew sax dañ koy def ci ay dëkk yu mag ci bitim réew, dañ koy def ci yeneen dëkk yu mag ci Afrique et tout. Mais tamit dañuy ñëw, kenn ku ne wane lim am, jaay marché, jaay markam, après kenn ku ne dem yoonam quoi. Yooyu moom day am moom.
Du ngeen ci am benn jafe-jafe?
Non, yooyu duñ ci am benn jafe-jafe, waaw.
Bu ñu doon wax tey métier tailleur, yan jafe-jafe lay dund ci Sénégal, lan ngay wax?
Waaw, métier tailleur, jafe-jafe yi muy dund moom bari na. Jafe-jafe yi muy dund bari na, duñ mën a laal yëpp, mais xam nga tailleur dafa nekk loo xam ne si nii ñu bëri dañ ko def benn affaire bu kii daal, te ñi nga xam ne dañu gérer ay atelier tailleur, ay entreprise yu wóor lañ gérer, parce que boo xoolee li nekk ci seen ginnaaw, ay 10 personnes, 15 personnes, 20 personnes. Xam nga ñooñu parfois sax ma dégg ci télé bi ku yoo ñuy génn di yuux, dañu war a jàppale, dañu war a def lii, dañu war a def lee, te man mësuma ci gis tailleur yi. Te yaakaar naa yooyu bi am, tailleur yi kenn waru leen ci kenn jàppale tailleur yi, kenn waru leen ci jiitu.
Parce que kuy taxawal liggéeyal sa réew, ñoom ci ñoom la commencé daal. Ndax atelier boo fi gis, lu mu ndaw ndaw, boo fa demee di nga fa fekk 15 personnes. Am na ñoo xam ne di nga fa fekk ba 40 personnes, te ñooñu noonu seen lépp yaa koy yore. Xam nga, seen lépp yaa koy yore, ci yow la seen am-am, ci yow la leen, yow la leen Yàlla boole, ci yow lañ koy yaakaar, ngay togg di leen indil ak yu bëree bëree bëri. Tey ku ci jaaxle woon wala mu am soxla, xelam li muy njëkk a daj mooy ci yow. Kon xam nga bëri na ay jafe-jafe, wante nag Yàlla mu ngi ñuy suturaal daal, Yàlla mi ngi ñuy suturaal. Ñi nga xam ne ñu ngi suñ ginnaaw tamit, ñu sekk liggéey bi, kenn ku ne mi ngi ciy gis boppam, waaw.
Xam naa bala ñoo tàggatoo, di nga am benn message boo xam ne ni da nga ko lancé moroomi ñawkat yi, ñi nga xam ne ni dañuy nekk ci métier mi. Ndax wax naa ko léegi, métier moo gis am na ñu ca rax, ceeb boo gis am na ab rax, koo xam ne nii da koy leer ne xëy na qualifié wul yenn qualification yi, di engagé yenn mode yi, yenn nangam yi, nga xam ne léeg-léeg mu ne mën na maa def modèle bii, ñu jox ko mu yàqati si jàmbur, mën na maa def lii, ñu jox ko mu yàqati si jàmbur. Nga xam ne loolu ñu xamul sax, dañ naan tailleur yi, tailleur yi, tailleur yi, maçon yi, chauffeur yi. Nga xam ne métier moo dem rek, ña nga xam ne ni dañ cay def lu ca bokkul, moo waral ñu naan nangam yi, nangam yi, nangam yi. Ban message de sensibilisation wala ban soññe ngay lancé sa moroom yi, ñi nga xam ne nii dañuy yëngu ci wàllum ñaw? Lan nga leen di laabire tey?
Ñi nga xam ne si ni moom dañ ci nekk, da nga xam ne loolu mooy seen métier, comme ni ma la ko waxee ci commencement bi, nga xam ne ñoom amuñu leneen luñ def lu dul ñaw, ndax loolu lañ jàng. Xam nga nit ki mënoo jàng benn affaire ay at, xëy rek won ko ginnaaw, ndax kenn ku ca nekk di ko xajamal. Wante te tamit nekk na loo xam ne képp ku si dugg, képp ku si dugg nga xam ne wut tur moo la si dugal, wala wut xaalis kese nga si gis, wala yaa ngi gis ne ah, ñëw de temps temps lañ koy ñawee, soo ci ñëwee nangam, xam nga nit ñi noonu lañ koy calculer, ñaw nangam temps nga ciy fay, journée bi da nga ci ñaw temps. Donc boo ci duggee, après booy génnaat kenn du la ko wax. Waaw, loolu moom da ngeen leen di seetaan rek di xool quoi. Mais ñi nga xam ne si nii maa ngi ñoom ñoo yem, ñun amuñu lu dul moom, nañ ko jàpp ca fonk ko te gën ko respecté. Lépp lu ñu man pour innover, pour def loo xam ne suñu clientèle bi dana kontaan, ñu koy def. Loolu moo ci am solo daal.
Xam naa fi ñuy mujje mooy ban mot de remerciement wala ban message ngay wax ñi nga xam ne ni ñoo di sa client yi, rawatina nag ci waajtaayu Tabaski gi nga xam ne ni daanaka ay fan yu néew ñoo ci des, ñu wóolu sëñ Xaadim ci Xéewal Broderie, indil ko seen yére, fas ko yéenee waaje ci bisu Tabaski bi. Lan nga leen di wax daal di tàggatoo waale?
Maa ngi remercier sama client yépp, moo xam ñi nekk fii Touba, moo xam ñi nekk Dakar, moo xam ñi nekk Conakry, moo xam Abidjan, moo xam waa Paris, États-Unis. Donc mënuma sax lim, su ma limee damay juum. Bala nga woon xam mu nekkoon émission bi loo xam ne si ni par exemple dañuy tijji téléphone, nit ñi di ci woote, mais comme loolu mënul am te temps bi tamit xat na trop, dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina ñi nga xam ne si ni suñ demee Conakry ci ñoom la ñuy dal, ku ci mel ne madame Thiam, mu sonn ci ñun, jàpp lañu ci suñu ay bagages, duñu fa manqué dara, dañu mel ne suñu kër. Ñu ngi koy remercier bu baax. Waa France aussi duñu leen fàtte, ku ci mel ne sama maman Ami Diop, ku ci mel ne Serigne Soxna Serigne moom, macha Allah, Mor Kassé ak seeni rakk yëpp ak ñi ñu fekk Paris yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Foofu moom saa bu ñu fa demee du ñu manqué dara. Même Abidjan noonu, wax dëgg Yàlla mosuñu tukki ba tumuranke, te suñu sawaree tukki tamit ñañ fay fekk ñoo ñuy gën a dooleel, di ñu jàppale, rawatina clientèle ba nga xam ne ñi ngi nekk foofu, ñoom it di jël seen xaalis di ñuy yónnee. Te am na ñoo xam ne sax suñu voyagé, dëkk yi ñuy nekk ñun mënuñu egg ci ñoom, mënuñ. À chaque fois da nga ciy gis koo xam ne daf lay yónnee billet pour nga ñëw ci moom, waaye doo mën a dem ci moom ndax jot bi du la ko may et tout. Waaye ñoom ñëpp nañ jàppale ñu, fàttewuñ ci kenn. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla nag confiance bi nga xam ne si ni moom lañ am ci ñun mu gën a continuer, ndax nit kuy takk xaalisam bu bari boo xam ne si ni du jeex di la ko yónnee, am na ñoo xam ne ci nii rek lañ la xamee, sa téléphone bi rek lañ xam ci yow. Tey soo fayoon sa téléphone mënatuñ la jot. Am confiance jël seen xaalis yónnee la ko ci ñoo xam nuñ mën a def ba nga jot ci ñooñu, ñu ngi leen di remercier, rawatina nag Touba bi nga xam ne si ni fi lañ nekk nii di wax, te lépp ñoom la.
Ñoom ñoo ma de début ba fii, ñoom la. Ñoom moom mention spéciale vraiment. Maa ngi sant aussi tamit sama ay ñaari waajur bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di sant bu baax ci jàppale bu ñu ma jàppale. Sant naa leen bu baax. Di sant aussi tamit fii nga ma nekk, muy kër Soxna Xadi Mbàkke, di doom Sëñ Fallu. Moom it ñu ngi koy sant bu baax, di sàkku ci moom ñaan bu baax a baax. Waaw, moom it daf ñuy dimbali ci saayir ak ci baatin, daf ñuy ñaanal, di jël alalam di ñuy jox, di ñu munu moom mënuñu ko fay, suñu lépp la. Moom beneen maman Sira, moom tamit de même chose. Su ma demee France noonu la. Moom waxuma la sax jënd ci ñaw yi, waaye sama waa kër lu ne la leen di jëndal pour ma indaale leen. En tout cas fàttewuma kenn daal. Xam nga dafay naqaree lim, waaye ñoom ñépp rek, ku ci seetaan émission bi rek da nga xam ne fàttewuma la.
Jaajëf. Comme noonu ma ko waxee rek, xam naa yeneen jataay yi ñëw dinañ gën a yaatal, xool nag dëgg-dëgg sëñ Xaadim, modèle yi mu créé, sëñ Xaadim à travers l'international comme ni nga ko liwee ci yenn réew yi, sëñ Xaadim à travers le niveau national, et cetera, et cetera. Xam naa bu beneen jataay la boo xam ne ni incha Allah lii ak njalbeen la woon. Di jaajëfal également ñi nga xam ne ni ñu ngi ñu doy seetaan saa su nekk, di safoo L24 TV, rawatina nag émission bi nga xam ne ni mooy les professionnels du métier. Tey nag ñu amoon mbégte encore dalal Serigne Khadim Diakhaté, mu nekk professionnel ci wàllum tailleur, mu nungul ñu émission bi. Di jaajëfal également suñuy partenaire, suñuy sponsor di DSL Inco. Ñoom itam xam naa war nga leen xam, ñuy jaay ay matériels yu am solo yoo xam ne ni tailleur yi dañ koy soxla, maçon yi dañ koy soxla, plombier yi dañ koy soxla, carrière yi dañ koy soxla. Ñoom itam ñu implanté wu au niveau de Touba, di fi def liggéey bu am solo. Ñu ànd ak ñun ci émission bi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal mboolem internautes yi fu ñu mën a nekk ci réew mi wala bitim réew, di leen jox dox daje beneen numéro ak les produits métiers ci L24 TV, ci L24 TV. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jàppoo sellal liggéey, DSL Inco moo leen doon may seen émission les produits métiers.
Il n'y a pas de secret. Il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler.